Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Gaaye 2, incha Allahu, salaatu tasbih bi ñu doon def, jàpp nañ ko le 28 mai. Nga xam ni suñu paree nag ci la jàng yi maa fay teew. Maa ngi ñaan doomu Waalo yëpp ñëw fa. Ku fa teew, yàlla na Yàlla faj sa aajo ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Salaamaaleykum waa commune de Richard Toll et la Oumma islamique de la département de Dagana. Tey dañ fi ñëw pour waajal pour 11e édition week-end religieux bi nga xam ne tey ñoo ngi ko doon organiser fii ci Gaye 2. Mbir mi nag, programme bi nu muy demee mooy le 26, conférence daara ji imam Pablo moom ni def le 26. Bu ñu paree le 26, ñu dem le 27 mai, muy vendredi bi. Vendredi bi si ngoon, incha Allahu rabbi, ñu def xadratul juma. Bu ñu defee xadratul juma ba pare, ñu def causerie, waxtaan si mbiru diine, mbiru àdduna bi ak si tarixa xabi. Bu ñu paree, ñu dem le 28 mai, récital Coran. Ñu am tey wàccee ay kaamil yi nga xam dañ si ñaanal aji dawlu ji, ñaanal si réew mi, ñaanal si autorité département bi ak région bi yëpp. Bu ñu paree foofu, ñu def wasifa, def zikar. Bu ñu paree, incha Allahu rabbi, si ngoon si ñu dem def pause, préparé jàpp ak yooyu. Après ñu dem, incha Allahu rabbi, si xew-xew bi muy salaatul tasbih bi nga xam ne chaque année Pape Abdou Sy Ibnu Seydou Nourou moom moo ko doon diriger si ndigalam ak si ndigalu xalif général bi nga xam ne tey yaakaar naa bis bii ban koy def ba léegi, incha Allah, Yàlla def na ndam rek dañ si am. Di ko ñaanal gudd fan ak wér. Bu ñu paree foofu, ñu def conférence. Ah, bu ñu defee conférence bi, ñu ngi koy animé mooy Pape Abdou Mbaye, Pape Malick Mbaye, fils de Mbaye Donde. Conférence boobu nag, incha Allahu rabbi, bii mooy deuxième édition bi nga xam ne tey Pape Malick moom mi ngi ñëw. Xew-xew bi noonu la demee.
Nuy woo nag suñu mbokk yëpp, di woo julliti Yàlla yëpp, di woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Waaye woote bi fan la ñuy jëkk a tudd? Tiwaawan, ci suñu dëkk bu tedd ba. Nun lépp lu ñuy commencé, nun tiijaan yi, nun gaaya, noo ngi koy commencé Tiwaawan. Moom la ñuy jëkk a tudd, ñooy suñu wasila. Gannaaw bu ñu tuddee suñu xalifa bi, suñu Babacar Mansour. Kon ñu ngi woo waa gaaya gu mag, ñu ngi woo waa gaaya gu mag. Suñu tuddee imaam Barak, sëñ Amadou Sow, yal na Yàlla yokk fanam, tudd nañu waa gaaya yëpp. Waaye ñu ngi woo waa Fuuta gépp, bàyyi wuñu kenn. Ñu ngi woo waa Dagana, Murtani, Dagana, Sénégal. Ñu ngi woo waa Richard Toll gi nga xam ni fii lañ koy defee ci Gaaya 2. Waaye gox yi nga xam ni yëpp ñu ngi ci Gaaya fii, xam ngeen ni Gaaya ñoom foo dem rek Gaaya la ñuy wax. Buñ nee Gaaya 2 mooy Gaaya bu nekk hôpital. Waaye buñ nee Gaaya Gadol Xuut, xam ngeen ni moo nekk foofu ci pompas bi. Buñ nee Gaaya Jak Saaw, xam ngeen ko moo nekk fee ci yoonu cago wi. Buñ nee Gaaya campement, moo nekk boo jëmee campement kaw, campement tàkk. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, kilifa yu fa nekk. Waaye bu ñu jógee foofu, daañu jaar Richard Toll Escale, Woo ñëpp, bu ñu jógee Richard Toll Escale, daañu jàll ba Rosso. Rosso Sénégal, am nañu fa suñu ay doomu baay, ña nga fa, waa Looyeen yi, puisque waññi bu nekk ci benn nga koy commencé. Waa Looyeen yu fa nekk yi ak bokk yëpp nag ñu fa nekkaale, jullitu Yàlla yëpp, ku koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Waaye ñu jàll Rosso Murtani, Wenq gu rëy, ñoo ngi woo suñu bokk yu fa nekk. Ñu jàll Nouakchott, ñoo ngi woo mbokk yu fa nekk. Xanaa rek daal, nu ñu koy gàttalee rek, woo nañu jullitu Yàlla yëpp. Képp koo xam ne daal yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi laa woo ci bés bii nga xam ni sunu rak yàgg koo taxawee woote ko, ndax loo gis am na benn, muy imaam Papa Lo moo woote bés bi, déggoo ci nag ak ay bokkam, déggoo ci ay magam. Man mii di toog tey am sama mag Yibbaloo, ndax kër gu nekk am na wañal benn. Yibbaloo sunu taawu kër ak waa Looyeen yëpp. Suñu tuddee Yibbaloo rek, tudd nañu Looyeen yëpp, waaye nag tudd nañu ñëpp nag. Waaye loo gis rek, buñ ñee imaam Papa Lo rek, daañu tudd ay fameem.
Gàmmu gi nag, kan moo ko jiite? Mooy imam Pape Lo, di imam bu nga xam ne fa tabaarakallahu, jàngi na ba ñëw, nekk ci dëkk bi, yore daara ji, fa tabaarakallah, am yar, am teggin, ñëpp bëgg ko. Yar ak teggin nag mooy fondation nit. Tubaab wax na ko, nee na la discipline et l'amour du prochain. Teg na ci ni un bienfait n'est jamais perdu. Kon nag bés boobu sunu imam Pablo moo ko woote, comme nañ ko daan defee at mu nekk. Ñoo ngi woo ñëpp nag, ñoo ngi woo ñu jëkk woo mooy le maire de la commune de Richard Toll, muy Amadou Mame Diop, nekk directeur bu nga xam ni moo nekk ci Sénégal yëpp, di ku baax, moo ko daan présider ak kilifa yi fi ñëw yëpp.
Dañuy commencé sunu talaata bi si Papa Lo, di sunu rakk ju baax, defoon fi loo xam ne seeni mag moo ko waroon def sax, waaye bu mu ci suppoo ñëpp, ñëpp jublu si. Noo ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan nga ànd ak wér. Lépp lu mu ñaan ci way dawlu ñu, Yàlla boole penkoo xar foog sowu. Noo ngi woo ñëpp nag. Fu nekk ni man maay Fanta Diagne. Noo ngi woo waa Gaaye gu mag, di woo Dagana, Dagana Mauritanie, Dagana Sénégal, ni woo xuma pël, xuma wolof. Noo ngi woo Jàmm Gën ak Gaaye 2, di woo Richard Toll ak Gàddal Xuut ak campement. Noo ngi woo Jaksaaw, di woo Rosso Sénégal, Rosso Mauritanie, di woo Nouakchott. Noo ngi woo ñëpp, di woo waa Jiyeer, bàyyiwuñu kenn, di woo waa Ndar, ndax waa Ndar léegi ci nun nekk, ndax ñooy ñëw ci nun, nuy dem si ñoom. Noo ngi leen di woo ñoom ñëpp, yéen leen indi Yàlla fekke bés bu mu fekk nu si jàmm. Yàlla may na gudd fan ga ànd ak wér, ñun ñëpp ñu fekk yéen, yéen waa rajo Dunia, yéen leen fi Yàlla bàyyi, ndax lu waay xalaat, lu waay wut yëpp, bu ñëwee si yéen lépp yomb. Yéen leen fi Yàlla bàyyi, ngeen nekk mag, gudd fan ga ànd ak wér. Di ñaanal Papa Lo ak waa këram yéen fi nekk sax fi loolu ak seen jabar yi ak seen njaboot. Yéen na Yàlla yeggale lépp. Di ñaanal jigéenu Looyeen yëpp ak góoru Looyeen yëpp. Yéen na la Yàlla defal jàmm te ñëpp ak cagoog ndombo, bàyyi wunu kenn, bàyyi wunu jéer, bàyyi wunu kenn. Yéen na Yàlla def jàmm, gudd fan nga ànd ak wér. Déguisement bi dañu bëgg jigéen ñi daal, képp ku ci jublu na ñëw. Te bu bés baa soxlawuñu lenn loo xam te dafa ñuul, lépp na weex. Ku ñu laaj déguisement nga jox nu, ku amulet, ku am lu weex indil nu, moom la ñu soxla si ci tànt bi.
Kon sunu mbokk jigéen ñi, bis baa ngoog, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, di leen wax ni bis bi suñu bis la, ñun ñëpp ñoo ko moom. Nañu taxaw, ñu takkatoo, ñu déggoo, ñu defar ba mu baax, ndax lépp ñun la, li ci baax ñun la, li ci bon ñun la. Kon yal nañu Yàlla tegal suñuy loxo fu baax, ñu jàpp ci ci kàttanu Yàlla ak yërmandeem. Yàlla mën na loolu, mën na lu raw loolu. Sunu mbokk jigéen ñi, yal na nu njëkk a soxla, yal na nu Yàlla may jàmm, nu egg seeg jàmm ak salaama, liggéey ko ba mu baax, teg ko fi mu war tegu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yal na Yàlla yombal yëpp. Ñoo gërëm nag sunu càmmin yi toog, Bakary Lo, Papa Lo moo yor bés bi, mais Bakary Lo mooy magam. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, yal na Yàlla defal leen jàmm. Sama nijaay Daam Fall, Umar Diop, Ñebbel Sow, bàyyi woon kenn, Wulimata Fall, bàyyi woon kenn. Kon sunu mbokk yi, bés baa ngoog, yal na ci Yàlla taxawal bopp.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Onon wanndiraaɓe Fulɓe, meɗon salmina, meɗon juuro, meɗon yetta. Minen ɗo e Gaaye, min jogii ɗo miñ amen biyeteeɗo Jibi Lo, kay woni imam. Ina jogii salatu tasbih ñande 28 lewru mai. Ina jogii ɗo salatu tasbih. Hino noddi koreeji men Fulɓe fof, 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 fof hina ɓe noddi. Koreeji men fof, kala mbiyata ɗo mbiimi e mbiimaami, Jibi Lo hina mo noddi. Ñande le 28, 28 Lewru mai ndu ɗo, o wi ko hombo jogii ɗo salatu tasbih. Heɓe jogii heen hadaratu juma, heɓe jogii heen jaŋde, hina heen waɗa conférence. Nden noon, le 7 et le 8, et le 27, le 28 fof, yo, si Allah jaɓi, koko waɗata ɗo a Gaye. Onon fof hoɗon nodda, onon wanndiraaɓe Ñaari, Paate Bajjo, Tecceneeji, wayno Arivele, onon fof hoɗon nodda, hoɗon nodda onon yimɓe Ndiak Fall, onon fof hoɗon nodda, onon Sandanaaɓe, onon fof hoɗon nodda. Koreeji men gonɗi Njaw e Njannge e Richard Toll, kala mo ngannduɗaa ka Haalpulaar, haɗa nodda hirde he.
Mbeɗen nodda yimɓe fof e juulde nde. Minen Gayenaaɓe ɗo e Gaye 2, min noddi Jaksaaw, Campement, Gadal Xuut, Ñaari, koreeji am fulɓe ɓe fof mbeɗa nodda ɗumen. Mbeɗa nodda Fanaynaaɓe, hay gooto woto heddo. Ngare ñalawma o ko balɗe tati, enen fof ndenden ñalawma o, mbaɗen haa feewa, enen fof ndendi. Hay gooto min ngaccaani, gorko e debbo fof, kala ɗo neɗɗo woni, so nani ɗum yo ar. Ɗum kat fijirtaake. Ndax so neɗɗo ari heen laawol gootol, a juuli heen, so Allah jaɓi hitaande fof, hade ma noddeede, ma tawa arani hoore ma. Minen nodda juulɓe ɓe fof, kala koreeji amen, mo wonaa koreeji amen, yimɓe fof ndendi. Adama e Awa njibini yimɓe fof, gooto fof minen nodda ɗum e ñalawma o.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا قاضي الحاجات ويا دافع البليات، اقض حاجاتنا وادفع عنا البليات برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
Audio Jungle.